Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Dañuy doore xibaar yi ak kii ñuy wax Bouna Sarr di évoluer ci championnat bu France ak football club bi di Olympique de Marseille. Mu ngi xamle ne ni ki semaine yii ñu dëkkmal dina annoncé décision bi nga xamante ne jël na ko ngir représenter benn ci dëkk yi le, moo xam Sénégal lay doon wala France wala sax boog Guinée Bissau. Bouna Sarr di xamle ne ñu bëree ngi wax ne sax moom dafa yéex ci décision bi nga xamante ne jël na ko, waaye moom amul dara lu mu ciy yàkkamti, bu jotee rek dina ko jël. Te nee na semaine yi ñu dëkkmal dina jël li nga xamante ne moo di décision bi te dina ko annoncé. Ci kaw loolu mu ngi xam le ne surprise mën na cee am. Kii di xibaar yaa nga xam le ne kii di Aliou Cissé nekk coach yi Lions yi ci ay jamono nekk at yee ci gannaaw doon na def ay démarches ngir indi ki nga xamante ne moo di Bouna Sarr ci équipe nationale bu Sénégal. Lii nag mu ngi xewoon ni ki 2018 avant ñuy dem ci mondial bi, waaye ci yooyu la jamono kii di Bouna Sarr dafa gàntaloon ki nga xamante ne moo di Aliou Cissé. Tey jii nag kii di Bouna Sarr mu ngi toll ci 28 at di évoluer foofu ci Olympique de Marseille. Mu ngi xam ne dina jël décision bi te ni ki semaine yii ñu dëkkmal la koy def, te ci kaw loolu surprise mën na cee am. Kalidou Koulibaly di international sénégalais di évoluer foofu la ca Napoli, kii di xibaar yaa ngi xam ne Manchester City pare nañu ngir accélérer li nga xamante ne moo di transfert Kalidou Koulibaly. Gannaaw bi ñu leen annoncé ne mën nañu jouer Ligue des champions yi ki at yi ñu dëkkmal, jamono yi Pep Guardiola ak waa këram ñu ngi def lépp luñ mën ngir accélérer yëf yi mu gaaw, kii di Kalidou Koulibaly mën a dem foofu la ca Manchester City. Kalidou Koulibaly mi nga xamante ne njëgam danañ bu ñu ko doon xayma mu ngi toll ci 75 millions euros wala 75 millions d'euros. Kii di xibaar yaa nga xam ne Manchester City ñu ngi def lépp luñ mën ngir compléter transfert am ni ki fan yi ñu dëkkmal. Ñu wéy ci transfert yi foofu la ci Europe, Chelsea Football Club, kii di xibaar yaa ngi xam ne pare nañu ngir signer ki nga xamante ne moo di Jan Oblak nekk foofu la ci Atlético de Madrid. Te ci kaw loolu pare nañu ngir dugal ki nga xamante ne moo di seen gardien bii di Kepa Arrizabalaga, teg ci 30 million ngir mën a am ki nga xamante ne moo di Jan Oblak nekk foofu la ca Atlético de Madrid. Kepa plus 30 millions d'euros moom la ñii di waa Chelsea pare ngir jox ñii di Atlético de Madrid ngir mën a am ki nga xamante ne moo di Jan Oblak. Manchester United, kii di xibaar yaa nga xam ne pare nañu ngir jaay lu toll ci juróom benn joueur ngir mën a am xaalis bi nga xamante ne dinañ ko jëndee kii ñuy wax Jadon Sancho nekk foofu la ca Borussia Dortmund. Ci kaw loolu pare nañu ngir jaay kii ñuy wax Alex Sanchez, Chris Smalling, Marcos Rojo, Phil Jones ak Jesse Lingard ak ki nga xamante ne moom la ñuy wax Diogo Dalot. Juróom benn joueur yi yépp ñii di waa Manchester United pare nañu ngir jaay leen ngir mën a am njëg yi nga xamante ne dinañ ko jëndee kii ñuy wax Jadon Sancho te nekk foofu la ca Borussia Dortmund. Bu dee ci Liverpool, gannaaw bi ñu waxee ne déggoo am na ci diggante ñii di waa Liverpool ak joueur bi ñuy wax Thiago Alcantara te nekk foofu la ca Bayern de Munich, jamono yi kii di xibaar yaa nga xam ne transfert bi ba tey mën a gut a am. Li ko tagal nag moo di ñii di waa Liverpool dañ pare ngir fay ñii di waa Bayern njëggu toll ci 18 millions d'euros, maanaam 18 millions ci xaalisu euro moom la ñii di waa Liverpool pare ngir fay ci Thiago Alcantara. Te ci kaw loolu Bayern ñu ngi laaj njëggu toll ci 36 millions d'euros. Lii daal mooy li nga xamante ne moo gàllankoor transfert ba fii ñuy waxee Thiago Alcantara war a dem foofu la ci Liverpool. Ñii di waa Liverpool fay njëggu toll ci 18 millions d'euros te Bayern di laaj njëggu toll ci 36 millions d'euros. Fi ñuy jeexalee xibaar yi ci Angleterre, jamono yi kii di xibaar yaa ngi xam ne xam nañu ban date ci la li nga xamante ne moo di marché de transfert yi war a ubbi foofu la ci Angleterre. Mu ngi war a ubbi niki le 27 juillet jàpp 5 octobre ci li nga xamante ne moo di transfert international yi, maanaam nga jëndee ci biti dugal biir Angleterre wala nga jëlee biir Angleterre jaay ci biti, diggante le 27 juillet ba 5 octobre lay doon. Waaye 5 octobre boobu ñu wax bu jotee, transfert yi dina continuer ci biir club yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Angleterre. International bi day dakk, waaye entre club yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Angleterre day continuer ba 16 octobre. Loolu lañ leen amaloon ci tënkum xibaar yi. Seen gis-gis mën ngeen ko bàyyi ci commentaire yi, te bu leen fàtte abonné ci seen bii di Sen Sport 221, the best sport channel.